Dañuy aborder suñu dernier point, muy lu jëm ci l'affaire de Abdou Nguer. Moom également, boobu ba léegi xam ngeen ne mu ngi ca yoon, ñu téye woon ko fa ci lu jëm ci wàllum diffusion de fausses nouvelles ak yi ni mel. Waaye am na yeneeni mbir yoo xam te ne daanaka teguwaat na ci kawam, ndax ni ki keroog bërki démb daal dinañ ko extraire ca prison ba mu nekk, yóbbu ko ngir daal di ko entendre ci yeneeni mbir yoo xam te ne également daanaka ci ay vidéo yu mu fi doon wax ak yeneen par rapport ak lu jëm ci mbirum Prodac bi, sa analyse wala sortie bu mu si defoon ak mbirum Cour des comptes ak yeneen yoo xam te ne yëpp defoon na ko si ci jamono ci wala boog ci ay émission yoo xam te ne moom mi lee mu ngi fa doon chronique. Kon moom mi lee mel ni am na yeneeni charge yoo xam te ne daal dina teguwaat ci kawam, moom Abdou Nguer. Moomoo sa jàngat par rapport ak loolu, surtout ñu nar ko yóbbuwaat encore en instruction, boo xamante ne daal lu mu gàtt gàtt war nga fa def benn 6 mois boo amul chance laata kon ñuy daal di jublu ci li nga xam ne sa dossier. Waaye ci jamono joo xam te ne daal am na yeneen ñu ko doon toppee, ñu dollil ko ci yeneen yoo xam te ne daal di nañ ko chargé waat, moom mi le di Abdou Nguer, mu di yeneen dossier, mbirum Prodac beeg Cour des comptes ak yeneen yi ni mel.
Oui, xam nga, c'est une situation bu xaw a compliquée pour moom. Parce que c'est-à-dire boo demee en instruction, dafay permettre ñu mën a gëstu lu bari ci say mbir. C'est-à-dire mooy li may wax keroog ne si kanamu yoon, bu fekkee ne yow nit nga koo xam ne kenn musula faa indi wala musoo am yenn problème yi, wala musoo récidiver, du bokk ak koo xamante ne déjà taxawaay bi ngay am. Je sais pas ndax war na, xam nga, xaw na yow tase fële.
Waaw.
Am na yoo xam ne je sais pas ndax war naa koo wax wala déet. Mais en tout cas Waaw.
Analyser objectivement rek.
Mais moom, c'est quelqu'un boo xam ne même si ñi koy interpeller, dafa am benn xeetu arrogance. Ba ñi koy téye, ah, xaw ma nag c'est pour wane ne da nga courageux wala yu demee noonu. Mais yooyu yëpp tey mën na pousser à ce que nga mbir mi am fu mu mujjee, parce que ñu ñëpp ay citoyens lañ ci kanamu yoon. C'est-à-dire la justice n'est pas Ousmane Sonko. La justice n'est pas Bassirou Diomaye Faye. La justice n'est pas Pastef. Tu peux être contre Pastef, mais aussi respecter la justice buñ la woowee. Parce que tey man mën naa xeex ak Ousmane Sonko ba sonn, mais yoonu procureur ne aussi. Su fekkee ni sur le plan politique kese laa ko teg, attaqué wu ma procureur am, attaqué wu ma, waxuma lu ma war ta wax wala tooñu ma, enfreindre ma loi yi. Fii ba suba mën naay xeex ak Ousmane Sonko, procureur toog fële, yoonam ne aussi.
Fi nekk dépassé wu leen les bornes.
Dépassé wu les bornes. Mais bu fekkee dem nga benn moment di maanaam, pour man loolu mooy intelligence bi ñu bëri war a am, mooy xeex ak Ousmane Sonko mais nangul justice mu def liggéeyam te bañ koo xëy na bañ a àgg fenn fi ak moom, parce que ñooñu c'est des gens yoo xam ne Yàlla xam na ne li ngay xeex sur le plan politique dañ la ko nangul, amuñu ci problème. Mais su fekkee ne da nga nekk di yëkkati ay kàddu et li grave lan la mooy da ngay wax dara, dara du la ci fekk. Ñu ne la attention, moytul, nga xëy suba waxaat lu gën a grave, ñu bàyyi, nga xëy suba waxaat lu gën a grave, ñu bàyyi. Yooyu yëpp tey bu dajaloo, boo si retrouvé wu ci kanamu yoon, ñu yóbbu la en instruction, ñu xëy suba di découvrir yooyu yëpp nga waxoon, bu ci nekk ak attaque bi ak fa mu jëm, bu si nekk ak ni mu grawee ak fa nga ko jëmale woon. Dafay mujj gën a doy waar, gën a compliqué. Parce que tey si audition, xëy na xam nga am na ñoo xam ne tey bokk nañ ci camp APR, woo nañ leen ci kanamu yoon. Adama Fall bi ñu ko woowee fii ci kanamu yoon ci propos yu mu teniroon, lan la wax? Non, waxuma woon loolu, lii moo taxoon, joxe explication, waxuma woon lii, lii laa wax, waxuma lii, lii laa wax. Mais yow soo demee ba yow, pour yow devant des enquêteurs sax da nga war radicaliser wu, sëñ bi kan ngay jaayanteel doole? Mais luy tooy si yow lay jógee. Ku mu neex nga ànd ak ku la neex, ku mu neex nga xeex lu la neex. Mais am na loo xam ne waroo si àgg. Et je pense que moom il est allé trop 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 loin même ci yenn mbir yi, et looloo waral tey arrêté nañ ko, et que gis nañu inculpation yi ko dabaat, yoo xam ne jot na see am. Mu nekk lu doy waar loo xam ne ni xew na. Donc ça va être compliqué en tout cas pour lui, parce que yow ñu ngi lay toppee benn mbir bi, jékki-jékki gisaat yeneen, te bu ñu bëri na, nañu waxante dëgg, on est sur les réseaux. À chaque fois nga gis ko wax na amul da nga naan amul ku mu bàyyi. C'est comme le cas de, heureusement sax kooku tane na, parce que il y a eu la loi d'amnistie.
Bah Diakhaté.
Ba.
Bah Diakhaté bi ñu koy teg loxo, bu du woon loi d'amnistie bi du baax, parce que Bah Diakhaté, gis naa ko ne man ndekay waa ji saaga woon na ma sax te yëguma ko. Du woon Cheikh Bara Ndiaye la woon. Non, Bah Diakhaté ñëpp la saaga, ñëpp ñëpp. Da ngay toog sax bañ jàpp ko ngay soog a yëg ne yow saaga woon na la. Kooku bu demoon en instruction, ñu xool affaire yi. Sëñ bi, kooku dootul génnati. Heureusement que loi d'amnistie jaar na fi si période boobu ba yu bëri mën a nax saay. Mais cas la bu doy waar boo xam ne am na tey moom depuis régime bi nekk fi ak léegi, ngay wax, ngay wax, ngay wax, ngay wax, et dans le cadre d'une instruction, sa lépp la ñuy fouiller, xool ko. Sa lépp la ñuy xool. Léegi nag bu ñu xoolee sa lépp, dañuy gis lu ne. Loo xam ne tey sax du bokk ak li ñu la fi indee. Waaye mën nañ la tegaat yeneen yoo xam ne dafay teguwaat ci sa kaw. Donc ça va être compliqué. Koo xam ne bàyyi woo kenn, bàyyi woo généraux yi, bàyyi woo kenn kenn kenn, bàyyi woo président, bàyyi woo premier ministre, kàddu bu la neex wax. Ay nit dañ doon toog sax di kaas naan waa kii dañ koy bàyyi mu wax lu ko neex, dañ koy bàyyi mu wax lu ko neex. Par exemple, man je me suis toujours dit su deful attention, c'est-à-dire dafa mel ni situation yi mel ni laa doon gis. Mooy yàgg-yàgg bis dinañ la mës a téye te da ngay wéet, ña la doon wax loo doo leen gis. Gars yi fi ne ku si ne yaa ngi toog toppatoo say affaire, est-ce que duñ la woo si Covid? Est-ce que doo bokk si ñu ñuy yóbbu haute cour de justice? Te pourtant ñoo la doon encouragé. Ak nit yoo xam ne ñoo gën a dangereux ci biir réew mi, c'est-à-dire des gens yoo xam ne ñooy toog, Yàlla xam ne ne boo leen dékkoon micro. Lu garaaw laa la wax, Mouhamed. Des gens yu nekk au Sénégal ñu respecté leen. Soo leen dékkoon micro léegi dañ naan la maa ngi nuyu son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal Yàlla dimbali ko ci mission bi, nangam ak nangam. Cette même personne, le soir, moom mooy woo Abdou Nguer ne ko maa ngi lay féliciter, li ngay def baax na, tey ko foofu. Ay nit yu faux yu dangereux ci biir réew mi, c'est des gens qu'on respecte dans ce pays. Di jouer benn double jeu bu garaaw, ñoo yónni nit ñi, ñoo leen di encourager. Le soir bu ñu xëyee suba ñooy toog di gërëm président si ñu leen di dégg, parce que am nañ une haine, mënuñu accepter ce régime là parce que àndoon nañ ak ñi fi newoon. Ñooñu ñooy nekk sa ginnaaw: fonce, vas-y, fonce, bu ragal dara, mënuñu si yow dara, nangam ak nangam. Te boo fa nekkee fële, xoolal dërëm duñ ko mun si yow. Man bañu ma ko xeex ba dugg kaso de, mais xeexal loo xam ne leer na la ne lii mooy dëgg. Ku mu neex nga xeex, bu ñu la bëggee jaay doole, défends-toi. Mais ñoo xamante ne yow dañ lay pousser way waxal lii, defal lii, di la dicter, di la dugal si yoo xam ne xamoo si dara. Ëllëg tu as des difficultés. Keroog dégg naa benn waay si Abou Diallo. Mu ne ñu la doon encourager, di la invité reer, nangam ak nangam, ba léegi jàppale wuñ la. Juste pour dire moom li mu doon wax. Enfin il affirme quand même que Ousmane Sonko ku am kóllëre la, ku sincère la. Dégg naa fan yëpp ñoom ñu koy wax aussi, parce que moom bu ñu tegee loxo ku ko jege, soutenir na ko. Et que jàpp nañ ne ñoom ña la doon féliciter ci biir, mais dañ koo tal. Yow ku si ne yaa ngi bëgg a lijjanti sa bopp, ñoom dañoo tal waa ji. Am ñu di kaas way ñëw leen ñu xeex, ñu marché, loo leen di marché, dañoo tal marché. Yow ki nga war a, ki la war a marché, ki la war a soutenir, boppam la tal. Ñii ñu ngi leen di waaj a woo, ñii woo nañ leen ba pare, ñii nee nañ cocc, ñii disparaître nañ dans la nature. Dañ leen mën a lijjanti. Donc dafay mujj doy waar lool lool lool. Yàlla xam na ne ku mu neex nga contre ku la neex, ku mu neex nga défendre ku la neex. Mais yemal fi nga war a yem, waxal si li nga war a wax.
Te bañ ci boole institution yi Ak institution yi.
bu si boole ñenn ñi. Et que nga comprendre, man imaginel tey yoon woo ma, ma dem taxaw si kanam yoon di leen jaay ne dama am fit yoon kenn. Mais sëñ bi, loolu leçon bu banal la. Defkat yu mag yi sax, bu leen woowee si kanamu yoon, bu ñu ñëwee dañuy yaru parce que Munoo juste bi munoo xeex ak moom quoi.
coopérer.
Koo xam ne yow tu es en face, yaa ngi wax, par exemple quand tu dis procureur laa bëgg a toogal, et le pire, soo moytul doo toogal sax procureur. Da ngay toog ñu jékki-jékki wàccal la ay kayit ne la kaay dem toog yi fële xaar, doo ko gis, tu le vois même pas. Procureur moo toj ci kaw mandat de dépôt la, doo ko gis. Mais xoolal loolu. Donc boo toogee naan non, bëgguma toog ko sax ñu ndaw ñi, ñu mag ñi laa bëgg. Léegi sëñ bi, koo xam ne yow ki ngay waxal, ki nga naan ko mag ki laa bëgg a toogal, il suffit benn signature, sëñ bi, mu yóbbu la fee 6 mois. Bu ko neexee si biir 6 mois yi nga dem ba waaj a matal 6 mois, mu defaat beneen signature yokkalaat la, nga toogaat 6 mois encore, nga toog jàkkaarloo kooku naan ko yow laa bëgg a toogal. Yow est-ce que non, mais yow loolu ku koy def wéro? C'est-à-dire boo xamee kii lim mën si yow te yow mënoo ko, kii lim la mën a teg yow, parce que dañuy lëj mët say mbir et ça va être compliqué pour lui. Du lu ñuy yéene benn Sénégalais.
Effectivement.
Et mais en tout cas lu doy waar la. L'essentiel mooy que justice def li ko war, point. Loolu am solo.
C'est-à-dire ku mu mën a doon ci biir réew mi, boo wàccee yoon na la yoon teg ci yoon, point. Ak noo mën a tudd ak koo mën a doon, ka mu doon man sama bopp, ka mu doon yow, ka mu doon keneen ak keneen ak keneen, loolu moo am solo. Koo doon ci biir réew mi, loolu bis bu ñu ko defee rek, yu bëri defee rek la ci biir réew mi. Mais su fekkee ne tey ay nit nekk nañu ci plateau di wax wax yoo xam ne sëñ bi dafa doy waar, wax yoo xam ne bul xam sax lu mu mën a créer ci biir réew mi, te justice bu deful li ko war, ah Yàlla buñ ci egg. Nit bu demee ba sénégalais yi wóolootuñu justice pour mu fajal leen rek, musiba day am. Donc que justice assume pleinement son rôle bi mu war a doxal.
Jërëjëf, merci, merci bien. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moom xam naa ne dañuy ñëw yëkkati jotaay bi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñi ñu àndaloon depuis bi ñu dooree jotaay bi ba léegi, Daouda Sy, Issa Diouf, Say Fall, Soda Mariam, Ndeye Niang, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ndeye Fatou Ba, Dani Diatta, Seni, Daouda Sy, Mame Diarra Sarr, gërëm nañ leen bu baax a baax.